Ala kulli haal, mu di jama noonu rek la bu ñëpp abonné woon, ñëpp yi cotisé. Léeg-léeg nga toog ci Ali Imran ci jataay yi, génn fa ab xalaat, ndax Pape Doudou, loolu suñu daara daf nu koo jàngal. Tey xoolal bu ñu ne woon, comme ni ma koy misaale, ñu ne Ali Imran am nañu 12 000 membres, 12 000 membres, ñu ne ku nekk joxe na 25 000, 12 000 membres, ku ne 25 000. Loolu weccet la di bu baax a baax sax. Waaw, bu lu weccet la bu baax a baax a baax, boo xam ne mën naa jàpp ci liggéeyu daara. Malheureusement ñun mën ngaa woote nit ñoo ne bokk naa, waaye nag ca la yem, du am carte de membre, du cotiser, te nag bokk na. Loolu mëne su ko firi. Boo demee daayira Mustarshidina wal Mustarshidaati, yàlla na Yàlla yokk wér al mursid, ah tabaarakallah, def nañ nañ koy defee ba lii dugg di dugg na muy duggee. Seenu tànt kenn amu ko, wax la ko tey, seen matériel kenn amu ko, ñu raag Mourchid TV. Ba demee Xisbu Tarxiya ca jamonoy aatu ba jamono ji tey, ku ci nekk da ngay wax ne man diwee sama jawrin, at mu jot sasoo naa nangam, même boo doon jaay mbiskit da nga ko jaay ba matal nga ñëw verser. Mais soo ñëwee ci côté bi ñu tuddee mouvement islamique, da nga naan bokk naa rek, point. Bu yaa fi dàq werante, yaa fi dàq critiquer, yaa fi dàq coowoo, yaa fi dàq yëpp, waaye nag bu ñu demee ci cahier bi nag, carte de membre amuloo ko. Bu dee cotisé 1924 ba léegi cotisé woo. Loolu baaxut ci liggéey. Loolu nag moo nu dal ñun ñëpp, macha Allah. Yàlla nu Yàlla yërëm. Fi ne dañuy xool rek Oustaz Ahmed Dame Ndiaye mu ne ca télé ba aju mu jot 9 heures ba midi. Ay Oustaz, jërëjëf, waxtaan wi neex na, waaye kat am lii jëndee ko gasoil, deel war oto bii, dëkkal ci kër gii, defal lii ci liggéey bi. Non, yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëm ñun tamit. Moodu, ni yonent bi meloon ba mën a nekk ak ñëpp, ni yonent bi meloon ba mën a nekk ak ñëpp, nan la meloon? Mooy sunu borom moo ne ko woon xusil afwa, mu ne ko waaw. Mu ne ko wa'mur bil ma'rufi, mu ne ko waaw. Mu ne ko wa a'rid anil jahilin, mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko nekkee mën a nekk ak ñëpp. Laay lan mooy xusil afwa? Mooy def ne ko del jéggale. Mu ne yonent bi lu la waaye mën a def na nga ko jéggal. Lu la ko waxoon. Allahu akbar. Bul di fayu, bul di fayu. Dégg ngeen discours sëñ Cheikh Mbacke ba, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fayu, tooñ baaxut, fayu baaxut. Ñu ne ko ah, mu ne kuy tooñ doo am jàmm, kuy nopp, kuy def ku la tooñ nga fayu doo noppalu. Yonent bi Moodu Jama daal di jël loolu, mu ne ko wa'mur bil ma'ruf wala wa'mur bil urfi, del digle njëkk, del digle lu baax, fu ñu la fekk rek del digal nit ñi lu baax ci ñoom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko a'rid anil jaahiliin, ñi la xamut nag, ñi la xamut. Mu ne ko bul xëy bëgg ñu xam la nag tey. Waaw, xëy rek nit ñi xam la tey. Mu ne bu mu doon sa programme. Pape Doudou, damaa mas a def, dama mas di dawal bay dugg Kébémer, benn policier droité ma, ma droité taxaw ne ko lu mu doon, mu ne ma li nga doon daw bi nga dugg ci dëkk bi dafa ëpp. Mu ne ko ah, mu ne waaw, te kat xam nga ni man 80 laay daw su ma jëmee Ndar ak ma jëmee Mbàkke, 80 képp laay daw, su ma gisee fu ñu noppaloo ma noppaloo, naan lu sedd, continuer. Police yi wax ma loolu, waaye nag fi ma taxawal commencé di ma ne ko ku def li ma def noo koy def? Mu ne dama koy bindal mu fay. Ma ne ko amul baale? Mu ne ma déedéet. Bi mu génnee kayit bi ma jox ko sama permis wala kayitu oto bi, carte grise bi, mu tàmbalee bind, am ko fa jaar daal di may bokk aw 10 000, keneen jaar fa bokk ma 5000, troisième bi bokk ma 5000. Ah.
Police bi téye loo xam ne: "Waaw, yow yaay kan? Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Maay ki nga jàppoon sànq ci ne lim doon daw dafa ëpp." Mu ne ma: "Déedéet, waxuma loolu." Ma ne ko: "Ah, loolu la di." Mu ne ma: "Lu tax ku fi jaar jox la dara?" Ma ne ko: "Loolu nag ñoom nga koy laaj. Question bi doo ma ko posé, ñoom nga koy posé." Mu door dabaa ji ne ko: "Kii kana?" Mu wax ko ci ay baat. Lam ko ci wax nag, mu del si ne ma munoo ma mën a wax ne am na ko ne ci waan wi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Assane Tine.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Fooy wootee?
Assane Tine, Colobane.
Ah, Assane Colobane, na nga def?
Ñu ngi sant rek.
Ana oustaz, mi ngi màgg?
Waaw, mu ngi fi, mu ngi màgg, waaw.
Assane, jaajëf waay, amuloo morom.
Waaw, ok, ñu rafetlu jotaay bi rek.
Waay, yaa baax waay.
Di ñaan Al Imran TV nekk ay télévision yu bëree bëri.
Waay, amin waay, amin, ba mel ne Al Jazeera.
Amin, wallaay ndeysaan. Di rafetlu jotaay bi, yal na Yàlla barkeel rek.
Amin, ñu bokk.
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Kooku mooy Assane Tine, kenn la ci bàyyi ustaas yi. Xanaa wax ne incha Allah ni ñu defoon daaw ci xaftaanu ustaas yi, war nañu koo génne buñ ci waxtaanee ñuñ ci waxtaanal ba noppi, rawatina mbokk mi ñuy wax Alxaaji Ñang Baay Faal, te jiite Baay Faal yi, te jiite association bi nga xam ne ñooy bàyyi turandoo yi. Pape Doudou, ñu ngi am 55 turandoo, 55 turandoo, te ñoom ñëpp incha Allah war nañ leen wutal ay xaftaan ci Tabaski gi. Waaw, xaftaanu ustaas yi incha Allah jombul bu waay vendredi annonce bi dana tàmbali, ñu teg ko ci loxol Alaaji Ñang mi nga xam ne moo ko doon saytu daaw. Incha Allah ren tam dina ko saytu ba gone yëpp am ku ci nekk sa xaftaan. Xëy na at mën naa ñëw wala bu 52 milliards yi ñëwee ñu am xaftaan ak xar incha Allah. Sama turandoo yi, yàlla na ñëpp màgg waaye te gudd fan, ña nga fële ca Mboro ndeysaan. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ngeen xoolee seen montre, dafa mel ni 9 simili moo nu dese ci yëkkati jataay bi, waaye ba tey ñoo ngi suñu jataay bii di Allo Oustaz. Tabarakallahu, mbokk yi ànd ci ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jataay boo xam ne mi ngi tàmbali 11 heures di jeex midi et demi. Kon li des ci jataay bi bëreetul, waaye daal teewul rek gaa yaa ngi ànd ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew. Dugg yi am na solo lool. Mu di jama maa ngi woon ci yonent bi lim meloon ba mën a nekk ak ñëpp, mooy di jéggale. Waaw, di jéggale, loolu la ci jiitu woon, di digle lu baax, ku ko réere mu nangul la réere gi. Waaw, ku ko réere mu nangul la réere gi. Daa am ko ne ci waan wi. Waaw, ku ko réere mu nangul la réere gi. Kon loolu moo taxoon mu mën a dund ak ñëpp, nekkoon ku social, sallallahu alayhi wa sallam. Loo ko waaye def, moom ci boppam mën na koo muñ. Loo waaye def diine ji nag baa mu def ko Yàlla, loolu moom la leen, moom la loolu lay naqarloo nag. Waaw, mu ngoog, mu ne ko liñ may def moo lay naqari, waaye liñ lay def du la naqari, te loolu nag neex na ko ci moom. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci nag seen njaboot. Liggéey baa ngi noonu di Ali Imran, di benn jumtukaay ci jumtukaayu daawa, jumtukaayu liggéey, te itam doon loo xam ne lislaam da ko war a am. Su ngeen seetloo, bu foire masaana am, Ali Imran dafay ñëw, du fa gañe dara nag Ali Imran, wala boog la mu fa daan gañe ak niiw. Au contraire, léeg-léeg sax ñu def ba noppi ñu amee tuuti ay bor, Salif jóg ca jaar fee nu jaar fee ba mottali bor ya. Waaye nag teewaayu lislaam ci barab yu mel noonu dafa am solo, ndax atakabburu ma al mutakabbirina ibada. Moo tax seen yu mel nii ci penc mi, ci média yi, daf ci am solo lool. Tabarakallah, dafa am xale bu jigéen buñ doon wax Mati Ñetti Pom. Waaw, Mati Ñetti Pom, wala boog ci tubaab Mati Trois Pommes. Waaw, ku mën métier la kaar kaar. Mati daal di may invité, ñu waxtaan ci ay waxtaan.
Waaye kera ba ñu noppee, ka ma njëkk a woo, Cheikh Bamba Diagne la tudd, mi ngi ci Pikine. Jamono yooyu moo ngi ko fekk ca Dubaay. La ma wax keroog noté naa ko, tabarkalla, mooy yii rek. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ci biir réew mi la xam wala ci bitim réew. Domb ci sor la bokk. Pape Doudou bi nga xam ne moo nekk ci wàllu xarala bi tey di ci sonn lool te macha Allah, ñu ngi ko ci jaajëfal. Lu jiw a jeexul jógu fa. Laay mi nga xam ne moom tam lu ma teel a teel a ñëw fekk ko fi, moom tam lu jiw a jeexul jógu fa. Saa ba ñu ci benn lay tàmbalee, lu ngeen fi seen mu ne lëng ba muy tàmbali lu ndaw la woon. Dafa am way wuñ daan wayal sunu doom yi wala boog ñu daan jàngal arab, naan: kullu si sha'nin kabirin kaana min qablu sagiran. Maa ko daan wayal sama élèves yi. Kullu si sha'nin kabirin, lépp loo gis mu rëy, démb lu tuut la woon. Kullu si sha'nin kabirin kaana min qablu saxiran. Waaw, daanaa leen ko daajal ndeysaan ba maire yi di ñëw di leen may seen gerte caaf yi ba ñu nekk fële jawali Kuta. Waaw, dëkk sunu waajur wa Alaaji Banda Kuta. Waaw, kon nag ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, macha Allah. Bu samedi ngeen ànd ak ci Ali Imran TV ci siira, jeneen samedi ñu àndaat incha Allah ci Al Oustaz, buñ ko fekkee jàmm. Tabaski gi mi ngi ñëw, Yàlla ñu fekk, buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Soxna Fat Diallo, su dugg bi am na solo ba nga xam ne fii nii ñi duggaat ñëpp ci li nga dugg la ñuy commentaire, di ñaan li nga ñaan Yàlla may leen ñu mën a encaisser ni ay camp. Pape Doudou, booy seetaan football dafa am ñu tuddee ay camp. Ay camp moo dàq encaissé. Barki démb Brésil dugal na ca trois camp, yaa ngi ne yëng. Lu ci waay mën dugal rek, camp moom day encaissé rek. Waaye camp du kaas, camp du tuxu, camp du wax wuy sama ndey, camp du wax yéen a may rey, na dugg rek. Ñoom ñooy dugal ba sonn dem ñibbi, bu ëllëgee ñëwaat dugalaat rek. Kon nag sa dugg boobu am na solo lool, soxna Fat Diallo. Ñu duggaat ñëpp ci la ñuy def seeni commentaire ak seeni ñaan. Ñaan yi la nit ñi ñaanal Yàlla na la dal, ñun tam li la ñaanal Yàlla na la dal, ndax lii du lu tuuti. Ker ma taxawee Ashura ne dama bëgg ab télévision, dox nga ci ba lii taxaw, te it mën na fee weesu incha Allah. Jaajëfal ñëpp, jégalu soxna yi, jégalu sëriñ si. Suñu mbokk Xaaj Mbàkke ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, ak suñu mbokk imam Aboubacar Traoré, di ko ñaanal borom bi Yàlla na ko defal tawfiq ci bébé bi nga xam ne moo fi ñëw barki démb, te def ko bébé bu barkeel. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Ali Imran TV, ba beneen yoon incha Allah. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci Géejawaay gi ak li ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man la Mamadou Guèye, premier vice président fondation Rokhaytou Rassoul, di am mbégte trop di toog fii ci studio Ali Imran, fas yéene waxtaane événement bu am solo bu rëy, muy lancement fondation Rokhaytou Rassoul ci conférence bi nga xam ne ñu ngi ko bugg a def, maanaam le 3 juillet 2021 ci CICES. Ma ànd ceeg nag soxna Aminata Sey ak oustaz Moustapha Seck, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk organisation bi, liggéey ci liggéey bu am solo boobaak léegi. Ñu war leen ñëw jox leen kàddu bi, ku ci nekk nga am loo ciy sànni, ñu continuer. Soxna Aminata.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Adja Ami Sey, di membre ci fondation Rokhaytou Bintou Rassoul. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyu nag sama càmmiñ yi ma àndal, Alaaji Mamadou Guèye ak oustaz Moustapha. Di kontaan lool ci ànd ak ñoom teew ci kàddu Adja Roqee Guèye, madame la présidente bu fondation Rokhaytou Bintou Rassoul. Maa ngi ñëw nag di woo bépp jullit, di leen woo ci suñu conférence bi ñuy def ca CICES le 3 juillet à 3 heures. Waa parrain bi di oustaz Alioune Sall, di conférencier bi. Waaw, di wax nag suñu présidente d'honneur, ñu ngi koy nuyu bu baax, Adja Betty Madior, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam moom it.
Di nuyu ñëpp, di woo waa Firmament présidence Sopp na bi. Maa ngi woo ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, di wàcce kàddu yi foofu.
Jërëjëf soxna Aminata, ñu ngi lay gërëm ci kàddu yi jekk yu rafet yooyu neex a dégg yi, di fas yéene jox kàddu gi oustaz Moustapha Seck mi nga xam ne moom mooy président comité d'organisation bi. Oustaz Moustapha.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci biti réew mi, ñoo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Sëriñ Babacar Sy Mansour, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu ba Abdoulahi Thiaw, xalif général des Layènes, ak mboolem xulafa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine l'islam te nekk ci biir réew mi. Di woote nag conférence boo xam ne Roqayatu Bintu Rasul di fondation boo xam ne liggéeyal l'islam rek moo ko tax a jóg ak dimbali bokki jullit yi. Ki koy def nag di koo xam ne ku réew mi xam la, ku réew mi ràññee la ci xam-xamam ak yaram ak tegginam, di Seydina Alioune Sall. Ñu di ko defee fii nag ci daaram muy Ali Imran. Ñu ngi ciy woo mbootaay yi, mbootaay yi diine yi, képp koo xam ne am nga mbooloo moo xam ne yaa ngi woote jëme ci diine, ñu ngi lay woo ci fondation, ñu ngi lay woo ci conférence bi nga xam ne moom la fondation bëgg a amal, muy samedi le 3 juillet 2021 ci CICES. Mise en place bi 13h30 la, conférence ba incha allahu mu ngay tàmbali 15h. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci conférence boobu. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf oustaz, wax bi rafet na, wax bi leer na. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci turu présidente Adja Rokhaya Gueye ak président d'honneur yi muy El Hadj Malick Gueye ak Soxna Betty Mayor. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yegg fa ak jàmm ak salaam, ba lii nga xam ne ñu ngi ko bëgg a waxtaanee muy thème bii di solidarité ak entraide, ndimbalante ak jàppalante. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp ñëw teewee si ko.